Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Ginnaaw ba kookee di président Bassirou Diomaye Faye diggee sénégalais yi que ne dinañ fi amal opération goxi jëmale ko ci képp ku jëloon alalu askan wi daal di koy pasar pasare ginnaaw bañ la dénkee woon akub nombal tànk ba fi kookee di président Macky Sall nekkee woon na, tey daal dinay amal benn jéego buy firndeel que ne li ni mel léegi mu daal di antu ci réew mi di Sénégal. Lu kookee président Bassirou Diomaye Faye daal di amal ci njiitalu ministre de la justice bii di Ousmane Diagne moom mooy que ne tey dañoo daal di installé pôle financier bi nga xam ne si moom lañ war a toppee képp ku fi nekkoon ci régime kookee di président Macky Sall te di doon amal ay détournement. Tey nag ginnaaw ba ñuy samp pôle financier boobee, ki ñu dippee Ousmane Diagne di ministre de la justice yëkkati na ay kàddu daal di soññu képp kuñ fa takkal akub nombal tànk ngir nga daal di bokk ci ñi nga xam ne dangay àtte ñi fi luubaloon alalu askan wi. Kookee di Ousmane Diagne daal dina leen di dénk, daal di leen di xamal que ne ñooñee yoon rek lañ war a doxal, waruñoo topp kenn ci seen bànneexu nafsu. Waaye tamit xamal na leen que ne état bi pare na ngir gunge leen, daal di leen di jox matuwaay yu mot sëkk bañ topp ñu war a topp ci réew mi di Sénégal, daal di leen di traduire en justice bu ko jaree ngir opération goxi bi nga xam ne kookee di président Bassirou Diomaye Faye oote na ko ci réew mi di Sénégal, ñu daal di koy amal te bum am benn parparloo bi nga xam ne dina ci daal di bàyyeekoo. Kàddu yi ni mel la kiñ dippee Ousmane Diagne daal di yëkkati, daal di koy dénk ñëpp ñuñ fal ngir ñu daal di àtte ñi nga xam ne ñoom ñoo luubaloon alalu askan wi ginnaaw ba fi kookee di président Macky Sall nekkee woon président de la République. Ginnaaw li ni mel, mbër miñ dippee Ada Fass ak benn xaritam daal dinañ koy tegati loxo, daal di koy placé en garde à vue. Lu sabab kookee di Ada Fass ñu daal di koy teg loxo moom ak xaritam nag moom mooy que ne kookee di Ada Fass dafa àndaloon ak mbër miñ dippee Pokola Balde ak xaritam biñ dippee Aziz, daal di dem ci benn bar biñ dippee See Mbay Dia. Kookee di Ada Fass, Pokola Balde ak xaritam boobee di Aziz nag, ginnaaw bañ agsee ci bar boobee dañoo naanoon na naan ba daal di màndi. Ginnaaw ba ñooñee màndee nag, daa am akub jàppal baay bu jaar ci diggante Ada Fass, xaritam biñ dippee Aziz ak ku moom bar boobee ñu dippee ko Mbay Ja. Ci li ni mel la kookee di Ada Fass ak xaritam biñ dippee Aziz daal di jàpp kookee di Mbay Ja, daal di koy dóor ba muy bëgg a dee. Kookee sax ginnaaw xeex bi dañ ko daal di évacuer, daal di koy rawale ca hôpital. Ginnaaw li ni mel nag, ñu teewe woon xeex boobee dañoo oowoon police. Sëgëm nag police bu quatrième arrondissement soriwul woon baar boobee ñu dippee See Mbay Ja, ñooñee dañoo gaawantu daal di jàpp kiñ dippee Ada Fass ak xaritam biñ dippee Aziz. Ba ñooñee sax démb ci guddi foofee lañ daal di passé guddi gi yépp. Bañ xëyee nag tey daal dinañ leen placé en garde à vue. Si fàttaliku rek, mbër moomee ñu dippee Ada Fass si li yàggul dara tegoon nañ ko fi loxo ndax dafa agressé woon akub nit ca Mbuur Sali. Waaye tamit kookee di Ada Fass bokk na ci mbër yi nga xam ne dañ ko doon jiñ nervi ndax jege ñaalewu ki ñu dippee Amadou Sall la, te muy doomu kookee di président Macky Sall, te njort woon nañ ko ne lu mu jege woon kookee di Amadou Sall loolee moom moo sababoon ñu daal di koy teel a bàyyi lool ci agression boobee mu defoon foofee ca Mbuur Sali. Ginnaaw li ni mel, Adama Barrow mi nga xam ne moom mooy président ba nekk ca Gambie namb naa toppandoo kookee di président Macky Sall, jéem a forcé Gambien yi liñ dippee troisième mandat. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne ki ñu dippee Adama Barrow ci semaine bi ñu génn, ginnaaw ba muy taseeg membre partem bi ñu dippee NPP, kookee di Adama Barrow dafa yëkkati woon ay kàddu daal di tontu opposant numéro 1 bu nekk ci njiitalu opposition bi te muy Ousainou Darboe, daal di koy xamal que ne donte am na ñaari mandat yu toppalantoo, waaye du kookee di Ousainou Darboe moo koy wax ndax dina bokkaat waaw wala déet.
ci élection présidentielle 2026 yuñ nam ma amalaat ca Gambie. Ne kookee di Ousainou Darboe du arbitre, ne kookee adversaire la, moom itamit muy adversaire. Ne kookee di Ousainou Darboe dafa daal di tiit, te kum tiit du kenn ku dul jëmmam, ndax ne buñ demaatee ci ay jongante présidentielle moom moo nama daal di jël raw gàddu gi. Donc buñ déggee kookee di Adama Barrow lum junj ci waxam boobee rek moom mooy que ne du kookee di Ousainou Darboe moom moo ko mën a tere mu daal di nekk candidat ci élection présidentielle 2026 biñ nama amal foofee ca Gambie, waaye conseil constitutionnel rek moom moo ko mën a tere mu daal di déposer candidature am ci élection présidentielle 2026 yiñ nama amal foofee ca Gambie. Kookee di Adama Barrow nag moo ngi jéem a roy kookee di président Macky Sall, bugg a forcer Gambien yi akub troisième candidature bi nga xam ne akub forcing rek moom moo ko mën a amal waxtu bi ñuy wax nii foofee ca Gambie. Ginnaaw li ni mel, Amadou Ba bu Pastef, ginnaaw ba kiñ dippee Serigne Moustapha Sy ci gàmm giñ génn yëkkatee ay ŋàññ jëmale ko ci premier ministre bii di Ousmane Sonko, daal di wax que ne kookee ginnaaw ba mu ñëwee Tiwaawoon da leen a daal di boycotté, te bu nekkuloon ak moom kookee di Ousmane Sonko du mës a nekk ministre ci réew mi di Sénégal, ndax moom moo jëloon téléphone am daal di oo kiñ dippee docteur Wade ginnaaw bañ enterré woon kookee di Ousmane Sonko hôpital, daal di koy wax que ne na daal di koy sàmm, ndax régime kookee di président Macky Sall daf ko namoon a rey. Nee nag xaarul fu sori kookee di Ousmane Sonko, ndax ci élection législative yi dina ko daal di won que ne moom moo ko faloon na ci élection présidentielle yi ñu génn. Ginnaaw ba loolee juree ay critique ak ay polémique yu bàyyee ko woon ci parti bi ñu dippee Pastef, ki ñu dippee Amadou Ba bokk ci leaderu parti boobee daal dinay xamal kull militant bu nekk ci parti boobee que ne yenn saa yi bañ a wax moom mooy stratégie bu gën ngir tontu akub nit bu la buggee critiquer. Ne ci waxtu bi ñuy wax ni parti bi di Pastef dañoo war a gën a concentré wu ci chômage jeunes yi, ci immigration clandestine ak yeneen objectif yi nga xam ne moom moo gën a soxal sénégalais yi, waaye waruñ fee nekk di tontante, ndax ne parti boobee di Pastef am na ay leaders yi nga xam ne bu tontante jotee ñooñee dinañ génn daal di wax, daal di tontu képp ki nga xam ne waxoon na leen dinañ ko daal di xuuri. Donc ne képp ku bokk ci parti bii di Pastef na daal di def silence rajo jëmale ko ci kàddu yooyee kookee di Serigne Moustapha Sy yëkkati woon na daal di koy jëmale ci kookee di Ousmane Sonko mi nga xam ne moom mooy premier ministre ci réew mi di Sénégal. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.